Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Tey jii nag dañuy tàmbale ci géej gi. Géej gi ak ngelaw loo xam ne ñu ngi koy séentu, ngelaw lu mu xam mën na dem ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk. Loolu commencé na ba tey ji ci tàkkusaan, maanaam tey mercredi 20 mai à 17 heures ak 23 heures ci Petite Côte bi, maanaam ci diggante Ndar ba Dakar. Kooku avis boobu mu ngi fa. Ci Petite Côte bi nag 23 heures lay commencé. Donc loolu mi ngi nekk ba ajuma ci 22 ci 7 heures, donc sur la Grande Côte. Sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej nañ bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu. Bu ñu jógee nag ñu xool nataalu niir yi nan lay demee ci Afrique sowu jant. Daanaka ay niir yu xaw a yem lañu am. Démb sax la asamaan si xawoon na leer, mais niir yi tuuti la rek loo xam day laal ci côté soowu réew mi diggante Ndar ba Ndakaaru, mais taxul mu bëri. Tàngaay bi nga xam day upp dugg ci réew mi fi ba tey. Taw yi nag desandi na ba tey, parce que daanaka ci digg réew mi yëpp amagul ay taw. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi ni muy demee. Daanaka du mën seddaay sax, parce que guddi gi daanaka du am sedd. Guddi gi Ndakaaru mooy am 20 degré 1, 20 degré ñu am ko fële ca Thiès. Louga am 20 degré 2, benn 20 degré 1 fële ca Ndar. Bu ñu demee ba ci bët Saalum bi nag, 20 degré 1 la ñuy am ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda am 20 degré 2 ci guddi gi. Kaffrine na am 20 degré 4, na commencé tàng tuuti. Bu ñu demee ba Tambacounda nag, tàngaay bi guddi gi daanaka day am foofu, parce que 20 degré 6 la ñuy am. Mais mu mel ni Linguère mooy gën a tàng ci guddi gi, parce que 20 degré 8 la ñuy am. Podor am 20 degré 8, 20 degré 7 ba 20 degré 8 ñu am ko diggante Matam ak Bakel. Tambacounda ak Kédougou 20 degré 8. Ñu xool nag alxames gi tàngoor bi nu muy demee. Daanaka gox goxaan yu bëri na commencé tàng, surtout Ndakaar mooy xaw a tane, parce que 20 degré 6 rek lay am. Mais 30 degré dañ koy commencé dépassé diggante Ndar ak Thiès ak Dakar ak Ndar, 30 degré 7 ba 30 degré 6 la ñuy am. Côté Mbour bi 30 degré 5 la ñuy am. Côté bët Saalum bi na wàññeeku tuuti par rapport ak démb, parce que démb la gënoon a tàng, parce que alxames bi na wàññeeku, mais nag 30 degré 8 la ñuy am. Ziguinchor, Sédhiou am 30 degré 9. 40 degré ñu commencé ko am ci digg réew mi, daanaka diggante Fatick, Kaolack ba côté Kaffrine ak Diourbel, foofu 40 degré 3 ba 40 degré 5 la ñuy am. Mais fii gën a tàng mooy côté diggante Podor, Linguère jàpp Matam, Bakel, foofu 40 degré ak 5 la ñuy am, ak asamaan soo xam pareen saa mu leer, pareen saa mu niis bu baax, mais asamaan si dina leer bu baax ci bët gànnaar bi. Diggante Tambacounda, Kédougou nag foofu na am ay niir yu xaw a yem rek, di am 40 degré 2 ba 40 degré 1. Donc mbokk yi, bu ñu ko baamtuwaatee, ngelaw li nga xam ñu ngi koy séntu géej, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ngelaw loolu na fi nekkagum ba àjjuma. Donc nañu suivre suñu plateforme yi, su YouTube, Twitter ak page ANACIM bu météo. Ñu ngi leen di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.